Abdoulaye Daouda Diallo déggaguñ ko ak kii di Moustapha Ba. Certainement xëy na ñoom dinañ tontu. Mais yow da nga am perception que ni ci tontu bi ci démb, ci ni mu waxee, en tout cas ba tey am na lu des faa mu leere ci débat public bi.
Amadou daa bëggoon wax pour bokk ci game bi rek, comme game bi fan yi dafa xaw a tàng.
Ah.
Daa bëggoon ñu koy limaale. Wax na nag, wax na.
Wax na kay.
Man duma jàpp ne waxul dara. Wax na, waaye dafa wax lu am solo loo xam ne jar na taxaw seetlu.
Oui.
Parce que dafa wax ne réew kenn ko yor, dafa njëkkoon wax ne fan yële réew kenn ko yor ci ay jooytu. N'est-ce pas?
Oui.
Ma ne la am na ci yenn conditions yoo xam boo ci fekkee réew mi di nga jooy ba ñi nga àndal jooy. Démb dafa ñëw ne réew kenn ko yor ci ay tuumalaate. N'est-ce pas? Xam nga tuumalaate tey buñ koy tekki mooy ma diffamer la. Du loolu?
Oui.
Soit ma ne sëñ Assami kat bi ñu ko fi invité bee passé dafa am lu mu fi jël loo xam ne moomu ko. Maanaam ma accusé la.
Oui.
Kon man maa la accusé. Waaye yow mi ñu accusé, bu fekkee liñ la accusé jàpp nga ne du dëgg, jàpp nga ne am nga chiffre yi nga xam ne day wane ne yow laale woo ci wala taqe woo ci, réew mi dafa am yoon, dama lay plainte.
Waaw, dëgg dëgg.
Mënumaa toog nii rek naan defuma defuma, déedéet. Quel que soit yow position bi nga ne, quel que soit ndomba tànk bi nga am, dama lay plainte, wan la ne yow mii réew mi kenn ko yor ci ay tuumalaate, tuuma dafa jeex ci réew mi.
Mën a doon, waaw.
Danga may jiiñ sàcc waaye du ma sàcc. Voilà, gën ta yomb.
Ah kay.
C'est que mënuma toog naan du ma def ni du ma te bu Sonko wax woon Amadou mës a génn wax. Xanaa ngeen dégg ko ci campagne bi muy wër di campagne. Te man jàpp naa nag mbir mii nii ñuy njuumalaat naan kii naan chiffre bi la moo am ak ba may dem PIB bi fii laa ko bàyyi woon. Sonko du moom moo andi ay tuuma ci kaw Amadou Ba. Rapport bu IGF la ñu ko jébbal. Mu jël rapport bi partagé ko ak yéen.
Ah.
Donc du moom moo def ay investigation de. Ay agent ñoom ñoo def seen ay investigation, jël rapport bi jébbal ko ko mook le président de la République. Mooy woote bi mu woote woon primature, wan leen ne dëkk bi nii laa ko fekkee, ci la tuddee woon Amadou Ba.
Waay.
Tudd moom wax na ne jamono boobu nekk woon premier ministre, waaye demoon na après ñëwaat na nekkaat premier ministre. Voilà.
Waay.
Ah kay, mais ministre des finances la woon.
Demoon na après ñëwaat na nekkoon na ministère des finances.
Waaw. Waay.
Léegi nag man mbir mi jàpp naa ne yoon dina ci am loxo.
Aha.
Waaw, nekkul ay weddi ay débat Ousmane Sonko nankaan da ngay ñëw fi ñu toog ñi nankaan bul dem piège. Man jàpp naa ne mbir mi ba fu mu mujjee yoon dina ci am loxo. Parce que te tamit nee na bu fekkee ne dañu yor ci moom ay mbir, du ñoom ñooy génnee lu mu yor.
Ah. Nañ ko génne.
Tey Ousmane Sonko waru toog di génnee ay kër Amadou Ba kii mbiru Amadou Ba wala rapport sax boo xam ne Amadou Ba daf ko épinglé, boobaa mën na ko topp di.
Waay.
Yow am na ay période yoo xam ne yow rapport yi ñu génne, ay rapport Covid 19 ak rapport bi yenn, yow mosoo am xalaat di ko génne. Léegi nga commencé am fit di ko lire wala nga koy génnee. Léegi dina am jamono boo xam ne bu fa tollee ñi ko war a publier, dafa am ñu ko war a publier, mais c'est pas le premier ministre wala ñenn ñoo xam ne dañoo nekk ci membre du gouvernement bi ñuy génne naan kan am nga lii wala Pape Ousmane am nga lii wala kii am nga lii, déedéet.
Nañ ko rendre public. Waay.
Ku nekk ak sa mbir fu mu yem, ku nekk ak say limite.
Waaw.
Peut-être que ne moom tey yox na ci ay dossier loo xam ne wax nañ ko kat, ah Pape mii kat ba mu nekkee ci lii na jël. Tey Amadou Ba xam man fan laa ko doon xaar.
Waaw.
Mu toog ne leen Ousmane Sonko dafa am ay tuuma yoo xam teg na ko sama kaw. At mii weer bi ba weer bii sama budget lii la woon, def naa ci lii, def naa ci lii, def naa ci lii. Yow ngénte sax ni ko kii waxee dafay am budget. Boo jël traiteur dana naan 1 million bi lii la, lii kaas la, lii ndékki la, lii meew la, lii kii la, ngeen def budget xool lii moo ci des.
Waaw.
Lu nekk nga ne ah lii fii la yem. Tey doon naa ko xaar mu toog ne man kat lii ak lii ak lii ak lii laa def, naa mënu ko defandoo benn fan, mais mu def ko ay pàcc moom.
Mu publier moomeelam la mu moom it mu publier ko.
Waaw, mën na ko publier parce que nag kaay ma wax la lii nii Ousmane Sonko moo ko mujjee wax. Mimi Touré daf ko topp di ko acculer ci campagne bi ne ko fonctionnaire milliardaire nga, li nga am ak li nga am mosu ko tontuwul ba léegi.
Waay.
Mimi Touré moo gën a xam Amadou Ba que Ousmane Sonko, bien que ne nee na moom Ousmane Sonko élève am la woon, bokk na ci ñi nga xam dañ ko formé.
Waaw, Mimi Touré. Waay. Formé leen.
Kon tey loolu fierté la pour moom sax mu toog di ko wax. Man loolu dama ciy d'accord ak moom parce que tey koo formé mu ñëw ba nekk fi nga nekkoon yow, nekk premier ministre comme yow, toog ne impôt et domaine boo fa nekk ba tey nit musul wax ne lii sàcc naa ko. Kon yow kooku sa fierté la. Mais yow mi ko formé nag bu ñu demee ba lay jiiñ ne yow da ngaa randal, kon war nga mën a xool sa bopp. Xam nga yow tey ku ñu andi fii tey ci kër gi dañ naan ah Pape kaay dénk nañ la kii, yow nga naan kan defe ni defe ni, mais kooku mën na dem ba raw la.
Tigi.
Te loolu sa fierté lay nekk, nga ne ah kii kat maa ko teg ci kii, maa ko jàngal lii, maa ko defal lii, maa ko def lii.
Tigi. Tigi.
Loolu fierté ku nekk la. Tey yow am na professeur yu doon jàngal dañuy fier ci yow, waaye bu ñu toogee nag nga am benn dérapage boo def, nañ la oo ne la ah lii nga def ak lii ak lii des jàngaluñ la ko woon.
Wallaay. Tigi. Waaw waaw. Tigi.
Léegi ki jàngaloon ka mu jàngaloon lañu wax ne mus sa sàcc, ki ko jàngal lañu wax ne dangaa randal.
Loolu de dëgg la moom.
C'est la triste vérité, c'est la réalité.
Fépp lay yem.
Léegi nag am na porte plainte, man dama koy conseillé ne ko na porte plainte. Te débat bi man bu ma ko du bi kii def naan ne su fekkoon daf ko faral rek naan bul dem, déedéet, mais c'est le moment ou jamais.
Oui.
Ci débat bi lu bari mën na cee leer.
Ci débat bi lu bari mën na cee leer.
Parce que débat contradictoire lay doon.
Sénégalais yu xam débat kii, parce que nekkul débat boo xam ne Ousmane Sonko day toog naan kan non, fii laa fekk réew mi, li ñu fekk ci guut dañ ko fekk ci troisième sous-sol ak cinquième sous-sol. Bu boobaa dina ko ne du troisième sous-sol, du cinquième sous-sol, da nga ko fekk mu vert. Lii laa fi bàyyi.
Nee na dinaa la wax li ci sa responsabilité.
Waaw, léegi bu ko wax responsabilité moom mu toog defar na boppam ba ñu xam ndax am na ci responsabilité ou pas.
Am déet.
Pape, débat bii nii nekkul ay fo, dafa am solo ci moom, ci Amadou Ba, parce que dafa nekk di dafa defar listam.
Non, lu am solo la. Non, lu am solo la. Parce que depuis booba kii day wax jaar fii, kii wax jaar fee.
Bu yàggee nañ daje.
Par presse interposée dañu war a daje nag.
Ma ne wax yàgg naa la wax fii, danga daan gis ay une yoo xam saa bu ñu xëyee Amadou Ba la ñuy def seen une. Ba ñuy wax naan correct nañu wax la moo tax chaque jour ñu ne kii lañu une. Nga gis ay genre chroniqueur yoo xam ne saa bu ñu tuddee Amadou Ba ñoom ñoo dem tontul Amadou Ba. Te ñoom amuñu benn degré de responsabilité, nattaluñ leen budget. Nekkuñu ay nit yoo xam ne jaar nañ ci état. Saa bu ñu waxee Amadou Ba wala Sonko wax ci Amadou Ba, ngay xëy xool ñu xool ci benn télé wala benn site bu ñu leen owee, bu ko defee ñu toog fa naan Amadou Ba A, Amadou Ba B. Léegi nag loolu tey dañ na Sonko dindi na ko, alhamdulilah. Léegi am la wax am moom moo toog moo waxal boppam. Dem moom nga gis moom moo toog moom moo waxal boppam.
Waay
Toog ci fauteuil am, toog jàkkaarloo askanu sénégalais, nouvelle responsabilité boobu la jël responsabilité am.
waay.
Lu mu mës a def, toog waxtaan ak askanu Sénégal. Gëm nañ ko ou pas, loolu c'est pas le débat. Lii débat bi mooy li Sénégal yi bëgg, li nekkatu sax bëggu-bëgg Ousmane Sonko, mais dañ ko def demande nationale. De débat bu civilisé, débat contradictoire, ku nekk andi say preuve.
Ngoone du doon pari risqué ci Ousmane Sonko. Sànq moom mu ngi wax ni Ousmane Sonko du avancé loo xam te ni wóor na ko ni amu ci lu mu téye. Su demee ba ku mel ni Amadou Ba wuy si ko ci, est-ce que du doon pari risqué ci Ousmane Sonko su dee ni dem na ba débat bi doon lu défavorable ci moom?
Waaw. Boobaa bu dee pas risque, moo xam ne moom moo jël ay risques, te dans la vie il faut toujours prendre des risques.
Waaw, loolu dëgg la.
Moom moo taxaw avancé ay chiffres am, moom moo toog wax ne yéen yow diw ak diw ak diw ak diw fi réew mu toll da ngeen ci am responsabilité. Léegi diw ak diw ak diw, moom sax da ko def na woo Amadou Ba, bu subaa moo Abdoulaye Daouda Diallo, ginnaaw suba mu woo keneen kii Moustapha Ba.
Ah, Moustapha Ba.
Nit ñi mën a xam débat yi foofu la war a toll. Xam nga toog fii di saaga, toog fii di xëccoo, toog fii di xataraay, loolu nit ñi dañ ko dépassé.
Ah, loolu
Comme que nag yéen nee nga lii ngeen doon rêvé, nit ñi nekk ci débat de haut niveau, nit ñi di waxtaan pour nit di xam lii la nit ñi soxla, waaye du ay boo waxee kii ma saaga ak loolu, c'est pas ay leader. Être leader mooy nga wane sa bopp ci wàllum politique, ci wàllum xam-xam. Lii la nit ñi soxla.
ah,
Amadou Ba dañ koy nekkoon ci njëkk ak teraanga, na dem toog ak Ousmane Sonko.
na dem wuy ji.
Ñu ko naan piège la, du piège, na dem seetal boppam.
Loolu de mooy xanaa dinañ d'accord ak moom ci li mu wax ni su dee ni courage mooy di saaga ak nangam, du ma mës a doon ku courageux. Xanaa loolu dinañ ci d'accord ak moom Amadou Ba ci waxam jooju.
Waaw, effectivement boo gisee démb bi discours am daanoo ak bi PM tonte rek benn la. Maanaam débat d'idées Amadou Ba indi na ko, malgré man gëwuma li mu wax du début à la fin. Dégg nga, te ne gëm li mu wax itam bariwul, waaye waxee na ko ci façon waxee boo xam ne bu Sénégal meloon noonu mu baax. Ndax Sonko moom ku ko xam-xam nga ni lu ko jaral bind mu jaral ko wax lu sérieux la. Parce que la ma waxoon Grand Théâtre National bi mu dajalee xale yi, mu ne politique bi mu bëgg mooy politique bu objectif, opposition bu objectif boo xam ne dañuy opposé wu ci yoon woo xam ne maanaam débat technique ak débat d'idées lay doon.
Waay.
Te boo ko seetaanee indi na ay discours am boo xam ne mu ngi ko def ci ay papiers yu bari.
Waaw.
Comprendre papier yi itam mu bindee ko noo xam ne amu ci benn papier boo xam ne jël na temps am une minute. Papier bu mu wax boo dee xool benn 30 secondes mu jàll la ko dem ci beneen, kon da ko def question sur question. Loolu effectivement débat bi man loolu laa ci rafet. Dama ci rafetlu mooy Sonko acquis na ko. Première nag bi muy tàmbali daf ne man day amul kenn ku mën a dox, loolu ci français la ko wax, ku mën a kenn ku mën a dox sama digganteeg wàcc ci terrain bi wax ak sénégalais laaj leen seen kàddu.
Waay.
Kenn ku ma mën a tey def loolu ku dul Yàlla mi ma sàkk amul. Daan nag léeg-léeg mbir am mooy ñoom seenu do li.